Ñi jaar ci ñi la jiitu, sant naa leen ñu sëy ak wàcc jox def ay doom ci àdduna. Kon yonente ya ñoo représenté jamono ya. Kon jamono yëpp, jamono bu fi jaar rek, sëy suñu borom digle woon na ko. Ba ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom ni ko nag fankixu ma taaba lakum min an-nisa, takk leen lu leen soob, lu teey seen bakken ci jigéen ñi. Ñu wax ni Yàlla bu ne fankixu lamar la, daf la jox ndigal, takk leen, takk leen. Léegi ndigal la, mais léegi la aju ci yow mooy li aju ci sa coobare, mooy li la soob. Léegi mu dellu ni ko wankixul ayaama minkum, na nga maye ñi nga xam ni nekk nañu ci te amuñu ak buum yépp, mu di góor mu di jigéen. Wa ankixul ayaama minkum, ayaama jamu ayim la, mooy plurielu ayim, mooy koo xam ni amul jabar bu dee góor, wala koo xam ni amul jëkkër bu dee jigéen. Nga xam ni Yàlla joxoon na ko ndigal loolu démb, jéem na ko rek jamono boobu antanu ko, mu téyewaat. Mais li bàyyi laay ni maa ngi leen di dénk ngeen maye seeni doom, maa ngi leen di dénk ngeen maye seeni doom. Wal i'tiqaadi lil banaati zawjan, kooku aaya boobu ñëwoon na démb ba noppi, waaye nag mënuñu ko woon a appliquer ci noonu. Te it bu bàyyi laay ne may leen xale yu jigéen yi ci seen ak liir, mais kuy maye xale waxaalewuloo mag. Dafa wax ni def leen mag ñi, mag ñi moom daf leen jëlaale, dafa jëlaale mag ñi soog ci teg nag ni may leen xale yi. Mooy aaya boobu Yàlla wax, képp ku amul jëkkër may leen ko, képp ku amul jabar may ko, yow Moustapha. Moo tax maa ngi ciy wax keroog ci Yoff ci jàkka ja di wax ni mas na ci soññ benn waay ba ni ko boo demee seetal seetal rek jaaru weñ bu ñuul, iltamis walaw xaataman min xadid. Fekk yonent bi soññe naan yéen ndaw ñi takk leen, takk leen, mënu leen woon forcé nag. Benn waay ñëw ni ko bëgg naa waaye aw ma dara, mu ni ko iltamis walaw xaataman min xadid, toppatool rek loo am, donte jaaru weñ bu ñuul la rek toppatoo. Malheureusement waa ji mujjul am sax jaaru ba, jaaru weñ bu ñuul ga mujj kaam, mujjul sax am dara. Yonent bi ni gaañu kon saaba yi làmbatu leen rek lu waaye am jox ko, su ngeen ko dajaleelee lu toll ni peppu olive rek ci woor jox leen ko ko, bu ko defee ñu seet ku ñu ko may. Nga xam ni kooku soññe woon na, waaye mënu ko woon a def ni ko bàyyi laay defee, parce que jamono boobu antanu ko woon. Fi bàyyi laay indi yépp jéemoon na ko waaye sottiwul woon démb, mu yaakaare na. Ba tax na kon may leen xale yi, jëllaale na mag ñi. Aaya bi indi na mag ñi moom démb, waaye na mu ko indee dafa jëkk a wax ni luy célibataire rek maye leen leen. Te it maye xale bu jigéen bu tuuti, loolu yaakaar naa ni amoon na démb, ndax soxna Aïcha ci boppam, soxna Yonent bi, âge 8 à 9 ans ci la ñu ko maye woon, kooku xale la. Ñu ko mayoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xale la. Mais yonent bi def na ko ngir boppam parce que antan na ko, mais mënu ko propager parce que ñu si des antan ñu. Mais bi mu ñëwee fii nag propagé na ko. Yàlla ni kon gannaaw ba ngeen mayee ñi amul dara, léegi nag wa saalihiina min ibadikum wa imaikum, may leen ñi nga xam ni nag saalihiina lañu, maanaam mooy jullit ñi nga xam ni denc nañu ba pare. Bu ñu dencee seet leen lu ngeen leen dollee, parce que célibataire amatul. Xaj na bu jigéen ñi defee seet leen lu ngeen leen dollee, mais aaya bi loolu rek ci mën a génn. Nee na may leen célibataire yi ba pare, te célibataire yi ay jullit lañu. Mu dellu tegaat ci ni wa saalihiina min ibadikum, ak gaañu sell ña, gaañu yiw ña ci yéen jullit ñi, góor ña, wa imaikum, ak jullit yu jigéen ñi, ak jullit yu jigéen ñi. Nga xam ni kon bu nee jox leen gaañu baax ñi di liquider ne célibataire yi ba pare, Yàllaay wax de, parce que kon gaañu baax ñi yaakaare ne leen ñu jël li nga xam ni def nañu fi, mooy ni sanga bi def, li bàyyi lay def. Jigéen ñu baax ñi itam ci yéen mooy ña nga xam ni jotoon nañu sëy, Yàlla dogal na sëy ya feccaku na wala Borom kër ya dëddu nañu àdduna, ñooñu mooy wa imaayikum. Kon bu ngeen dollee gaañi ba pare, jël leen ci ñi nga xam ne nag ñoom itam jigéen ñi la, jigéen ñi seeni say feccaku wala borom kër ya dawlu, ngeen joxe leen ñoom itam. Ni ko bay ak samay saalihaat, bu fekkee ni wërsëg ya demewul noona, man danaa leen yiir man Yàlla ci sama yërmande ak sama yaatu. Ah, Yàlla day noonu la ko tërale, Seydina Limaamu noonu la ko indee, dara yeesu ci, lépp junjee na ko démb, dañ ko antanul woon rek. Kon boo seetee ni aaya bii Yàlla indi bàyyiwul célibataire ci biir communauté islamique. Seydina Limaamu ni mu ko indee bàyyiwul célibataire ci biir njabootam, maanaam ci biir kuréel bi mu ilif bàyyiwul ci célibataire, parce que ki ni may leen ba may ñuy nàmp bàyyiwul célibataire, te kooku société la boo xam ni célibataire amul ci, te boobu société daanaka amul fenn rek la amee, mooy aljana. Aljana mooy dëkk bi nga xam ni célibataire nekku ci. Kon Yàlla wan na leen ni sama type de société bi ma soxla, te moom moo ko concevoiral boppam mu di aljana, ni ma ko concevoir, ni ma ko soxlaa, mooy type de société bu célibataire amul. Kon bàyyi laay gàtt nga loo ne leen déjà ngeen nekk nitu àjjana fii ci àdduna. Te loolu rek, te it Seydina Limaamu li mu leen jàngal yépp, lenn lu ci ne daf la yóbbu ci nga yor melakaanu nitu aljana fii ci àdduna. Wallahi, mais loolu mag ñi daan nañu ko seede. Dem nañu ba ñi nga xam ni nekkuñu woon laayeen ci jamono daanañu yarlu si ci biir kër Limaamu ngir taamu yar boobule. Moo tax ni mu la doxalee lépp, ni mu indee sëy ci type de société aljana, noonu la indee ci principe yi mu la tëralal yépp. Bu ci ne daf la indi pour nga nekk, nga yor jëmmi nitu aljana fii ci, wallahi, fii ci àdduna. Te jafe na, il faut Yàlla wóolu la, il faut nga am cër ci Yàlla pour mën a yor jëmmi nitu àjjana fii ci àdduna. Te ñi bàyyi lay dajale ñëpp, loolu la ñu am yaakaar ci ñoom, wax dëgg Yàlla. Boo gisee mu doon la wax naan ca fële ca xutbaam ba naan: wa uusikumu an taj'alu baynakum al mahabba fa inna ahla al jannati yatahabbuun. Mu naan leen maa ngi leen di dénk ngeen def cofeel ci seen biir, gannaaw ba ma leen tërale leen li ma leen tëralal yépp, yéen nag def leen cofeel ci seen biir, soppante, ndax ñoñ ajjana dañuy soppante. Mais déjà joxañ na la ni la yow misaalu nitu àjjana nga, il faut nga yor comportement nitu àjjana fii ci àdduna. Loolu la misaal. Tax na Yàlla nañu ci Yàlla dimbali. Lu jafe la, moo tax mu indil ñu principe yi, mais yaakaar ñu rek a tax mu jox ñu ko, parce que junj na ko démb mais mënul sotti. Naar yi antanuñu loolu, defe naa ku fa dem xam ni seen jikko antanu loolu. Et léegi nag mu des li nga xam ni moo di li mu jabar ci biir ba tey principe yi mu indi. Waxoon naa leen ci njëlbéen gi, tëralalul boppam dara ci xalaatu boppam, lépp Yàlla ak ko sant. Waaye nag li mu jabar wax nañu ni yoonam mu jëkk loolu la tëral. Dañu wax ne ni mu ko tërale moo di aaya bi nga xam ni sakumula, moo di aaya bi nga xam ni moom la Yàlla wax, ma cité woon ko ci njëlbéen te àggaliwu ma ko: fankihu ma taaba lakum mina nisa masna wa thulatha wa rubaa. Ñu ne ah, aaya boobu daal kon moom la ñu mën a firee ni moom la Seydina Limaamu indi woon démb, ñeenti jabar. Waaye boroom xam-xam yépp laa wax, amul kenn ku koo xam ni ixtilaaful ulama sax daana am ci diine, mais aaya bi boroom xam-xam yépp ñoo d'accord ci ni kenn mënu cee dégg ni Yàlla ñeenti jabar la ci yem la. Ñoom ñëpp, ma ci cité rek kenn, mooy al imaamu Tantawi, di boroom xam-xam bu mag ci ñi gën a yees ci firikat yi alquran, génne daara ju ñuy wax Al Azhar, di daara ju mag. Daanaka charaam moom la boroom xam-xam yu bari yépp taamu ngir ak yeesam ci jamono. Nee na aaya bi kat gaañi suñu ko firee niñ ko gisee, nee na kon booy jël da ngay jël ñaar ba noppi, jël ñett teg ci naa ñaar yooyu, jël ñeent tegaat ci juróom yi. Ndax boo jëlee ñaar, jël ñett teg ci, xam nga muy juróom. Nee na nga jëlaat ñeent tegaat ci, muy juróom-ñeent ba pare nag ni la ak loo ci teg. Moom noonu la ko firee, ni la ak loo ci teg, parce que nee na aaya bi daal buñ ko firee ci ni ko Yàlla binde, moom loolu lañ ciy dégg moom, waaye kenn déggu ci mukk ni yemal ci ñeenti jabar. Nga xam ni li Yàlla li bàyyi lay indi yépp seet ko ci njëlbéen rek, Te kooku du laa yéen, mais moom noonu la ko indee. Mu ne kon daal li ñu mën a firee ni l'islam ñeenti jabar la yemale mooy waa sunna, ahlu sunna ak jamaatul muminin, jamaatul ulama ñoo daj d'accord ci ni ñeenti jabar la Yàlla yemale. Te it ñoom fa ñu ko teg mooy li ku ñuy wax Ghaylaan Ibnu Salma Saqafi, ba nga xamee ni yéefar la woon te ñëw ci lislaam, indiwaale 10 jabar, ñoom ñëpp ñu di ñu nekkoon ci kéefër. Ba mu jébbaloo ci yonent bi, yonent bi dafa ni yonent bi: man kat indiwaale naa 10 jabar. Yonent bi ni ko tànn ci ñeent, bàyyi juróom-benn yi ci def. Ah, ñu ne ah, loolu day yonent bi def na ko ci lislaam. Ku ñuy waxe Al-Qays ibn al-Xaaris, moom it ba mu jógee ci kéefër di ñëw ci lislaam, indiwaale na juróom-ñetti jabar. Yonent bi ni ko bàyyil ñeent ñi te tànn ci ñeent. Mu ni daal ahlu sunna yëpp ak borom xam-xam yi seen ndaje ci lii la ñu sukkandiku, waaye sukkandiku ñu kat ci aaya bi. Ah, Seydina Limaamu mi nga xam ni ci ñoom li ñu wax sallallahu alayhi wa sallam, nee nañu moom moo tëraloon loolu, te ñun ñu gëm ni moo dellu si. Kon donte la tëraloon na loolu sax, bi mu dellu see fii dindi na ko. Kooku ñun amuñ ci sax benn werante, parce que moo ma woon moo ma démb. Ñoom ñu wax ni loolu la waxoon ñaari gaa yooyu, mais bi mu dellu see fii wax na leneen rek. Ñun jarul sax ñu ciy xóot, jarul sax ñu ciy xóot, la mu wax rek la ñuy téye. Waaye ñu xam ni rek borom xam-xam yi ñoom it kenn mënu la taxaw rek basé ci ni Yàlla ñeenti jabar la digle. Te it yonent bi xamoon na psychologie arabe yi, xamoon na seen kàttan, xamoon na seen doole. Xaylaanu Saqaafi mi xaw ma ci moom presque dara, waaye Qays ibnul Xaaris moom tam daanaka indiwuñu ci moom. Waaye nag ñu wax ni doom ju mu tudde woon baayam alxaaris, wala moom bopp baayam ci boppam, ala kulli xaal moom Xaaris a ko jur. Am na ku sunna indi koo xam ni dafa indi Xaaris ibnul Qays, nee na moom am na ñaari soxnaam yépp ñëw nañu ci yonent bi. Kenn ka jëkk a ñëw summaku ni ko man daal doyal naa ci moom sëkk, léegi daal xarabuma ko, waaye nag doyal naa ci moom, damay summaku rek. Yonent bi ni ko lu mu la joxoon? Mu ni ko ab tool, ab jardin la ma joxoon may gu jëkk. Yonent bi ni ko delloo ko ko te libre. Mu delloo ko ko te libre. Keneen dellu si ni yonent bi: Xaaris daal man duma la nëbb dara, wëndëng la rek, du nitu dara, amul benn jikko bu baax, man it damay summaku. Ñoom ñu summaku. Mu mel ni kon yonent bi xam na ci baatin psychologie nit ñi ci lu ko Yàlla xamal, wala boog mu dëkkandoog ñoom, parce que psychologie faible de caractère dina topp ay famille, dina topp nit. Ba tax na daal moom bu ko tërale woon noonu itam, soppi na wëlbati ko neneen fii ci mujjug jamono. Te it nun loolu la ñu gëm. Te itam yemoo na ak jamono boo xam ni ni ma ko waxe, fléau am na ci, crise am na ci, jigéen ñi bari nañu. Ba tax na bu jigéen ñi baree foog na ma Yàlla baal lu ñaaw bari, ndax bu ñu baree te jëluñu leen foog lu ñaaw bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ci mujjug jamono, kooku hadis la boo xam ni daf ko tëral jëme ko ci mujjug jamono. Nee na bu fekkee ni dem ngeen ba ci mujjug jamono, bokk na ca màndargaam ya, góor ñi danañu néew, jigéen ñi danañu bari, ba nga xam ni genn góor gu nekk dana mën a ilif 10 jigéen. Kooku yonent bi junjoon na ko ci mujjug jamono. Mais bu góor jigéen ñi ëppee góor ñi 50 yoon te daganaluñu seeni diggante, mais kon yàqu-yàqu mën na bari. Te defe naa ni statistiques yi li mu joxe woon ci vers les années 80, 25 pour un homme la joxe woon, ñu jigéen ñi ëppee nañu góor ñi 20 yoon ak juróom, maanaam góor gu nekk mënoon na am 20 jabar ak juróom. Xam nga kooku ëgsi na ci genn wàllu statistique yonent bi joxe woon. Te statistiques yi du tomber juste toujours, dañuy def ñoom fi ñu yem rek ak ci seen xam-xam yem ak ci seen xayma yem. Kon bi nga xamee ni suñu borom digal na, digle na kon sëy ak ni ko Seydina Limaamu indee yépp, sëy bi tëral na ci ñi nga war a jël ak ñi nga warul bàyyi, ñi nga war a bàyyi, ñi nga war a jël. Daanaka seulement nag ci suñu dëkkuwaay nun am na parenté yoo xam ni suñu ñaari baay wala suñu ñaari yaay wala suñu ñaari maam Ñoo bokk nangam, bu ko defee diw doon sa bàjjan wala diw doon sa tànt wala diw doon sa mag. Waaye nag li mu indi moom sunu borom mooy ñaar ñu bokk baay wala ñaar ñu bokk ndey ak baay, mais indiwu ko nun ci suñu cosaan yooyu le. Wax ni xurimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum wa ammatukum wa xaalaatukum wa banatul ax wa banatul uxt. Araamal nañu si yéen seeni ndey, seeni doom yu jigéen, seeni jigéen ñi ngeen bokkal benn ndey wala benn baay. Araamal nañu si yéen seen bàjjan di bokk ak seen baay ndey ak baay wala benn baay wala benn ndey. Araamal nañu seen seeni tante di bokk ak seeni yaay ndey ak baay wala benn ndey wala benn baay. Araamal nañu seen it sa rakk ji nga bokkal ndey ak baay mu am doom, araamal nañu doom ju jigéen jooju ci yow. Waaw, mu xam rakk ju góor la wala rakk ju jigéen joo bokkal ndey ak baay wala joo bokkal jenn ndey mu am doom, ne araamal nañu kooku ci yow. Ne araamal nañu it ummahatukum allati ardaanakum wa axawatukum min arridaa wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi xujurikum min nisaikum allati daxaltum bihinna fa in lam takunu daxaltum bihinna fala junaha alaykum. Nee na araamal nañu seen seeni yaay yi nga xam ni nàmpal nañu leen. Loolu nag ci société arabe, xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Aminatoo ko jur, waaye soxna Xalimatu moo ko nàmpal. Kooku la nàmpal nag ñu wax ni araamal na ko ci yow. Nee na araamal na itam ki nga xam ni jigéen la joo nekkandoog moom di nàmp ci wenn wenn, juru leen de, waaye comme niñ ko daan defe ñoom, nga indi ko muy nàmp, ñu indi beneen bu jigéen ku jigéen ñu bokkandoo di nàmp, ne araamal nañu ko nga jël ko. Araamal nañu it seeni goro. Xanaa loolu nun suñuy xalaat sax, sa goro ki nga xam ni moo jur sa jabar, araamal nañu nga jël ko. Ne araamal na it ki nga xam ni da nga ko yar ci sa kër, sa jabar jur ko indiwaale ko, nga yar ko ci sa kër, nee na araamal nañu ko. Am nañu werante ci aaya bi, ndax Yàlla daf ni nga yar ko ci sa kër, ñii ni kon bu fekkee ni sa jabar a ko jur te yaruloo ko ci sa kër itam kon dagan na la, waaye déedéet, ñoom werante nañ ci. Mais ñun li ñuy d'accord mooy déedéet, comme yaa ngi denc ndeyam daal, bu ko jël mu.